Waaw kay, Thierno Abou nag, bu ñuy wax ci moom, bokkoon na ci nitu Yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réew mi. Waaye itam mu jóge woon ci diwaanu Taateen, daal itam nag jaar gox yu bëree bëri, soog a ñëw Thiès, wàccoon fii ci quartier Ablaye Yeexin. Yàlla nag dimbali ko mu ñëw fii ci Somme itam nag gën fee yaatal liggéeyu alquraanu karim. Ba tey jii ñu gis liggéey bi nga xamante ni jumaa ji nga gis, daanaka rek ay itam koppar yu bëree bëri ci ay millions dugg na ci, waaye nag itam dërëmu état dugg ci, lépp ki taxawaayam ak mbaaxam. Waaye tamit daal da doon wax naan ne que moom kat këram gee di ko tabax, waaye fii lay tabax. Kon tey jii yaakaar naa ku fi ñëwaat di laaj Thierno Abou mooy kan, buñ la wanee këram gële wan la jumaa gi rek, di nga xam itam résultat yi nga xamante ni lim fi bàyyi. Ay nit ñu bëree bëri yoo xamante ni dañoo tumuraanke woon, mu jël leen, dimbali leen, wutal leen ay dëkkuwaay, ñii mu jàngal leen alquraanu karim, ñii itam nag mbooleem fànnu xam-xam rek yoo nga xamante ni nit da koy jàng, jàngal na la ko, waaye tamit nag dimbali la. Waaye itam nag ci autorité itam yu nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi, la ko dalee ci ñoom Mamadou Dia, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen, jëf maanaam jëfle nañu ak moom ngir rek xam tolluwaay bi nga xamante ni tolloo na ko ci Yàlla. Raw doom bi nag moom moo nekk noonu, ndax fii ci biir jumaa ji fa lañ ko daal di itam nag dencee. Ren ji itam nag di anniversaire am, waaye nag mu tombeek Mamadou Djité di maire de la commune bu Thiès Ouest nag tuddee ko rond point Mbour 1 bi, nekkat rond point bi jaadu na ñu tuddeewaat ko ka nga xamante ni moom moo di Thierno Abou Dia.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ni lu am moo ko amal, lu sotti ci kàttanam la sottee. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni moom la suñu Borom wax: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Képp kuy mbindeef, sa nekku mbindeef ak sa yërmande gi ngay dunde, nga xam ko, nga ñàkk koo xam, nga nangu ko, nga ñàkk koo nangu, loolu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amee. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp nag, kilifa yi fës te ñu xam leen, ndax penc moo tëddee noonu. Yàlla foog am ñu mu jiital, waaye bari na koo xam ni fesul ci jëmm te fees dell, te amaana ñu ngi ci mbooloo mi wala ñu ngi ci mbooloo mi. Kon borom daraja yooyu ak borom maqaamaat yooyu, ñoom ñëpp ñi fi teew, ñu ngi leen di nuyu. Kon nag ñu jiital ñi nga xam ni, comme ni ma ko waxee, ci pénc mi ak ni Yàlla binde pénc ci xereñam, ñoom la Yàlla jiital, te ñoom tey ñoom moom bis bi. Mbooloo mi ñi fi teew ñëpp, ñu ci bari samay kilifa lañ. Donc imam Younous Dia, Yàlla dogal na mooy imam ratib bu Mbour 1. Yàlla dogal aussi mu bokk ci ustaas yi ma jàngal. Ustaas Mbazib Mbay Alxaadi, wax nañ ko léegi, suñu waajur la, bokk ci ñi ñu jàngal. Cerno Ibrahim suñu kilifa la, ndax mag Mamadou la woon démb, fàttali na ko léegi, ñoo bokkoon classe di jàng, Mamadou Dia. Imam Mahmoud Sall, rakkam mooy imam ratib bu Grand Thiès, ñëpp xam ko, kon suñu kilifa la. Imam yi fi teew bari nañu lool, ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Maa ngi seen imam Diop, ñu koy ziyaara Salif, ndax dafa jóge penku, ñu ñaan suñu Borom Yàlla nangul ko. Ustaas yi fi teew yëpp, jàngalekatu alxuraan yi, ñi fi jël kàddu, ustaas Tahir Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetlu kàddu gi. Ñi fi jël kàddu ñëpp daal, ustaas Ablaye Ndiaye léegi la ma tàggu, moo jël kàddu ci turu Juma Mbour 1. Pape Diop mi wax ci turu délégué de quartier bi, ak mbokk yi fi jël kàddu yëpp, wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Suñu kilifa nag, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, moo ñu jàngal ni iza kamulal amru Naqasa ma zaada alayhi. Nee na paan bu xasee fees wala ndab, loo ci defaat rek day tuuru, ci suuf la jëm. Te jotaay bi dafa mat sëkk. Buñ fi toogoon, comme ni ko oustaz Thierno waxee, ba minuit di wax ci ñaari góor Yàlla yooyu, duñ fi jóge. Te ñëppay toog nag, kenn du bouger, ndax ñoom ñoo toll noonu. Li tax ñu tudde leen ko, kon du ci dellu si, parce que liñ fi présenté, mbokk yi wax ko, njaboot gi wax ko, liggéey yu rëy yi ñu def doy na sëkk. Ndax gis nit def na lu yées loolu ñu tuddee ko ci penc mi. Kon nag ñoom bu ñu defee loolu, li ñu war a wax kay mooy est-ce que mbir mi yeexul, yeexuñu koo def? Loolu la ñu war a wax kay. Kon nag ñu sant Yàlla bi ñu ko jaaralee ci suñu loxo ñun. Dama ni mbir mi chance la rek, ñun ñoo am pour bég ak kontaan ci Yàlla loolu mu jaarale suñu loxo, parce que loolu ñun lay jariñ, waaye ñoom mat nañ ba pare. Kon Yàlla ñu Yàlla taas ci seen barke. Lu rëy lii ñu leen defal ci seen famille, seede ko, kontaan ci loolu, Yàlla jariñ ñi fi teew ñëpp. Ah, dafa am baayu nasab ak baayu maanaa nag. Ñoom nag xëy na ñoom la ñaari góor Yàlla yooyu jur ci wàllu deret, mais ñooñu waa Thiès ñëpp, waa Thiès yëpp laa wax, jël naa kon commune bu Thiès Ouest, parce que commune yi nii c'est découpage administratif la rek. Ñu naan fii la Thiès Ouest yem, fii la Thiès Est ko tàmbalee, fee la Thiès Nord nekk, fii la ville de Thiès nekk. Mais ñooñu ñaari góor Yàlla yooyu di Thierno Mahmoud Sall ak Thierno Aboudia, ay baayu maanaaw waa Thiès yëpp lañ. Mooy lu Oustaz Tahir wax ni dañu dugg ci mémoire collectif wala collective bu Thiès, jël ko sax dem ba Sénégal, ndax wax nañ ci délégation yu jóge Dakar, ñu jóge Fuuta. Kon moo lay wan ni seen cër jël na Thiès ci li ñu defar ci ay nit, ci li ñu liggéeyal suñu borom. Te bañ fi toogee ba tey, li ñuy wax ci ñoom génnul xam-xam ak valeur ak jikko ju rafet. Kon pour wax la ni loolu mooy tabax àdduna. Kon kuy roy am nga koo mën a roy. Ñëwoon démb la ñu liggéey mi ngi fi ba tey ci ku bëgg a baax. Commune Thiès Ouest nag, ci sama tur, docteur Mamadou jiite, Yàlla dogal ma jiite commune bi, ak turu bureau municipal bi yëpp, adjoint maire yi fi teew yëpp, conseil municipal bi, administration municipale bi, ñëpp ñu ngi sant ñaari famille, ndax ni ñu doxal dafa rafet. Ku ne mënoon nga ni ah, sama bisu bopp lay am, te kon it dañ koy nangu ànd ceeg yow. Mais bañ leen ko waxee, ñoom ñaar ñëpp ñu ni ñaar ñi kenn la ñu woon, du ñu ñaar. Kon bis bi ñoo koy bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Jàngal ngeen ñu, jàjj ngeen ñu ci dogal boobu ak gis-gis boobu. Te loolu, je pense que képp ku fi teew wala kuy Cees waa nga dégg loolu, am nga bind boo ci jëlaat. Am na loo xam ni du ñaar, du ñett, benn la. Kon ñun war nañu góorgóorlu ba def ko benn. L'islam bi benn la, diine ji benn la, tariixa yi ay yoon la rek, ay jokkuwaay la, mais lenn la. Gis nga noonu ñu kenn lee bis bi ci ñaar ñooñu, njàng moomu day dellu si waat. Jàjji ngeen ñëpp, gindi ngeen ñëpp ci doxalin bu rafet boobu. Yàlla na leen ko Yàlla fay. Je pense que seeni waajur kontaan nañ ci yéen, ci li ngeen doxale. Man bi ma toogee fii ba tey, xaw ma ndax nit ñi seetlu nañ ko déet, parce que bis bu ne dafa am ay màndarga yoo xam ni nit dafa war a bàyyi xel. Ku seetlu ni mu daan tàngee fan yi ak ngelaw lu sedd li ubbu fii bi fi toogee ba tey, di nga xam ni bis bi am na lu ci rax, du bisu caaxaan. Man loolu bi ma toogee fii ba tey ci lay réfléchir. Kon moo lay wan ni bis bi Mat naa dugal yaakaar yépp. Kon nag ñu ngi ciy tàbbal yaakaar yépp. Commune Thiès Ouest, projet yi bari na, liggéey bi bari na, liñ bëgg a def bari na. Yooyu yëpp ñu ngi koy tàbbal ci bis bi. Yàlla ko Yàlla mottali. Kon daal kontaan nañu. Mënoon nañu gën a guddal ndax bis bi moo toll noonu, waaye am na loo xam ni comme du jeex, loo ci am rek bay boo nga téye ko. Mais daal lii rafet na. Ce travail de mémoire là qu'on est en train de faire, am na ku ko wax léegi, tudde nañu avenue Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cérémonie bu mel nii dañ ko defoon keroog, kilifa yëpp ko fa teewoon. Tudde nañu rond-point Sëñ Babacar Sy, kilifa yu bari ña nga fa woon, moo tuddoon Normandie, li Oustaz Tahir di wax léegi. Donc ce travail de mémoire qu'on est en train de faire pour se réconcilier avec notre histoire, avec notre patrimoine, loolu ci lañ nekk. Maanaam defantuwuñ ko nii rek. Yàlla dafa dogal ci suñu pénc, Yàlla samp fi ñoo xam ni day nañ ñu sëkk royukaay. Wa li kulli xawmin haad, loolu Alquran wax. Pénc mu ne def naa fa ay boussole ak ay repère. Soo ko fa jëlee dem feneen, boo réeree yaay réeréel sa bopp. Sénégal li fi nekk ci ay repère doy na sëkk, ëpp nañu sax laa wax. Repère yooyu nag lañ bëgg a delloosi. Sëñ Babacar Sy wax naa ko léegi, ñu ngi jëm ci Sëñ Fallou, angle Sëñ Fallou, ñu ngi jëm ci rond point Lamp Fall, moo tuddoon Concorde. Concorde lan la ñuy fàttali ci suñu histoire? Lan la ñuy jàngal ñun? Normandie lan la ñuy jàngal ñun ci suñu histoire? Lan la ñuy jàngal? Kon nañ dellu si ci njàngale mag ñi. Liñ fi bàyyi mën na sëkk. Buñ ko doon jéem a dundee fii ba bañ fiy jógee, duñ ko jeexal, parce que li ñu liggéey moo toll noonu. Kon nag dañ ko gën a fonk, gën ko xam. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf ni crise bi gën a rëy ci crise bi dal doomu aadama mooy crise u mémoire, mooy crise u fàtte. Moo tax nee na Alquran, Yàlla bokk ci tur yi mu ko tuddee azikr, loo xam ni nit ki daf ciy fàttali, parce que xam na ni loolu mooy feebaru bu gën a mag bi war a dal doomu aadama. Te ñun nag loolu daf ñoo dal, ñuy jeex suñu bopp ci àdduna bi, di jeex suñu bopp, war a retrouver nag suñu bopp. Ñun nag ci liggéey boobu lañ nekk au niveau du conseil municipal de Thiès Ouest. Donc magu diine yépp ñu ngi leen di gëstu. Waxuma magu diine sax yi nga xam ni xëy na ñoom la ñuy wax souvent au plan national, mais ñi nekk ci biir dëkk bi, ñu war leen a génne, tudde leen ay place pour nit ñi xam ñii ñooy ñan ak lan lañ def seen dund. Thierno Abou Dia, lu doy ni jumaa, jumaa moom ku fa dem, jumaa jooju ku ko liggéeyal, waxuma suñ borom, mais sa communauté ak ku xam ruq ba mu ko def na meloon, mu liggéeyal suñu borom, jihaad ba taxawal ko fa, samp ko fa. Kon kooku il a été utile à sa communauté, à sa société. Loolu la ñuy doyee nit ku baax. Thierno Mahmoud Sall, man Yàlla dogal na ñoom ñaar ñëpp nag am na lu ma xam ci ñoom, donte jàng naa fi lu bees ci li ñu wax ci ñoom. Thierno Abou Dia, ni ko maam Mamadou waxee, nga xam ni sama camarade de classe la, loolu doy na sëkk rek pour wax leen ni xam naa kan mooy góor gi Thierno Abou Dia ak li mu liggéeyal l'islam. Thierno Mahmoud Sall jiite na ma jumaa ba tey, ba tey moo nekkoon suñu imam ratib. Mais boo ko xoolee rek, bindam doy na sëkk sëkk nga yaru, doy na sëkk sëkk nga yaraat sa bopp, doy na sëkk maanaam bindam rek moom physiquement, ndax nitu Yàlla bu jeex tàkk la. Kon nag ñooñu, bu Yàlla dogalee ñu tuddee leen lu mel noonu, dañu def rek loo xam ni mooy suñu cër ak mooy suñu devoir. Te loolu tamit, incha Allah, fii ak ñu ngi nekk ci mairie bi, am na ñu tudd deuxième mandat, en tout cas daal fii ak ñu ngi fiy nekk, mag ñu baax ñooñu dinañ leen xool ci commune bi, di leen génne ndànk par ndànk, di jël ay place ak ay yoon ak yoo xam ni symbole la war fi des, di leen ko tuddee pour cette histoire des fi, pour les jeunes générations et les futures générations. Et ça, c'est très important. Te Tahir joxe na bind bu rëy, nee na Ñi nga xam ni ñoom la ñaaru góor Yàlla yooyu yar, waruñu yem rek ci cérémonie ak wax, dañoo war a bind, parce que ça aussi c'est très important. Te loolu bokk na ci suñu faiblesse ñun, mooy li ñuy bind bariwul ci ñi nga xam ni suñuy référence lañ. Te boo bindul, histoire bi mën na réer wala ñu falsifier ko, et ça c'est très important. Kon pendant qu'il est temps, je pense que ñaari famille fi teew, loolu war nañ ko def. Li ñu wax mat na sëkk ñu bind ko, xam kan mooy Thierno Mahmoud Sall. Ñi ko bëgg a xam di ay gëstukat, bu ñu waree gëstu dem mën nga xam ci mbind mu wóor ni lii mooy vraie histoire. Thierno Abou Dia, la même chose. Kon loolu ñu ngi leen ciy soññ. Kon daal kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ci sama tur daal ak turu conseil municipal bi yëpp, ñu ngi jaajëfal ñi fi teew ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi nag li ñu bëggoon, li des mooy ñaari tableau yi mi ngi fi. Dañ bëggoon àndandoo ñun ñëpp, kenn bañ a dem. Tableau bu ne ñu dindi ko, dévoiler ko, nit ñi jël ko. Diggante bi soriwul, ñu àndaat dox. Mbooloo bi mi ngi nii rek, rond point bi, ñu dem dévoiler beneen bi. Loolu mooy cérémonie bi. Bu ko defee, bu imam ñaanee ba pare, loolu moo ci topp.
Incha Allah.
Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dañuy remercier ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Dañuy remercier les deux familles, Thierno Mahmoud Sall ak Thierno Abou Dia. Ñaar ñooñu seen ànd tey jii lii wane na ko. Mooy lan? Ñun ñoo nangu boole bés bii mu nekk benn. Ñoom ñaar kenn lañu woon, doonuñu ñaar. Famille yi benn lañu. Moo tax suñu ngërëm yépp dañ koy jël teg ko ci loxo xalifa yi fi daje, ñu jox ko monsieur le maire. Mooy li ñu waxoon ci nasaraan léegi, mooy monsieur le maire am na mérite. Tey jii bind na turam, gravé ko, boole ko turu ñu baax ñi. Ñaata ñoo fi jaar, Yàlla xiiru leen ci lii. Yàlla mi ko xiir ci lii moo ko bëggal mbaax. Te ku tedd moo mën a teral ku tedd. Li lay wan ne nitu daara la, bi muy ñëw di seet si Thierno Abou Dia, mi ngi ko fekk mu toog jàppanteeg nelaw, xaw a gëmm. Mu ñëw ak ñi mu àndal, dal na le toog toogu taalibe, toogul toogu politicien, dafa dal maye yar. Ma ne ah, man de kii ma xamoon bu njëkk ba ñuy bokk classe ci lycée Malick Sy, dara soppeekuwul ci moom. Dafa yar yaru yaru taalibe, toog. Bi mu xamee ne kenn du déranger mag mu sa toog, dafa joxe ay mbiram rek ne bu ñëwee, bu yeewoo nga waneel ñu ko lii, ne lii mooy suñu programme. Te boobu dox yi jeex na, lépp jeex na, boobu fas yi daw nañu. Nga xam ne borom mbaax la. Thiès am na may tey, tey am nga way ci biir Thiès. Thiès rafetaat na ndax tur yu rafet yi ñu tuddee ñii. Thierno Abou Dia, li mu def ci dëkk bi dafa bëri. Tabax na ay juma, maye na ay kër, tabax na ay teen, gas na ay teen, tabax na juma fi mu juddoo, def ko fi mu dendal, doo koo def fii mu dëkk ak ñun. Te lépp daf ko doon def di nëbbatu ay mbiram.
Wal aytaami xaatibatan.
Monsieur le maire, am na lu la famille yi dencal benn représentation. Sénégal, docteur Mamadou Djité, autorité administrative, coutumière et religieuse, honorables invités, chers habitants de Thiès, mesdames et messieurs, nous vivons aujourd'hui un moment historique et profondément émouvant. L'inauguration de ce rond-point au nom de Thierno Abou Dia est bien plus qu'une simple cérémonie. C'est un acte de reconnaissance, de mémoire et de gratitude envers un homme qui a consacré toute son existence au service de Dieu, de la connaissance, de la paix et de sa communauté. Qui était Thierno Abou Dia? Il est né en 1927 à Tatène, dans le Diobass. Thierno Abou Dia grandit dans une famille profondément attachée aux valeurs islamiques. Ayant perdu trop tôt son père, Thierno Abdoul Bokar, son éducation coranique A été assurée par son grand frère Thierno Taha Dia. Il poursuivit sa formation théologique dans le Massina, au Mali, avant de s'établir à Thiès en 1958. Dès lors, il consacra sa vie à l'enseignement du Saint-Coran, à l'éducation des jeunes générations, à l'agriculture, au rapprochement des communautés et à la diffusion des valeurs de l'islam, fondées sur la paix, la tolérance et la solidarité. Des milliers de disciples, d'élèves et de fidèles ont bénéficié de son enseignement. Sa maison était ouverte à tous, sans distinction. Il parlait l'arabe couramment, comme toutes les autres langues locales du Sénégal. C'est un homme de valeur, un homme de communion qui savait rassembler les communautés.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi jiital sama kàddu, monsieur le maire, maa ngi lay nuyu ci sa biir njaboot, ci sa biir commune, ci sa biir kilifteef, di nuyu imaamu gox bi, imaam Yunus Dia, di nuyu chef de quartier ak ki doon wax ci turam, waaye di nuyu ñaari xalifa sunu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom la ñu tuddee jataay bii ak bis bi ak li ñu bëgg a def. Sunu xalifa bopp, Thierno Ibrahima Dia, di sunu mag, nekk ci boppu njabootu Thierno Abou Dia. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di ko jéggalu kàddu yi ñuy yëkkati. Mbaaxam la rek ak mbaaxu njabootam. Dañoo ràññee ci seen wetu wayjur, mu def ñu doom, di ñu tette, di ñu yar, di ñu jàngal. Ñu seetlu loolu ñoom ci matal kóllëre, ñu jox ñu kàddu gi. Waaye ñoom de, kenn ku ci ne am nga loo war a mën a wax. Jataay bi nga buñ la joxoon tam li des ci waxtu wi, man nga koo wax yépp ci Thierno Abou Dia te doo pare, ndax xam nañ ko, yar na leen te def na ci àddina loo xam ni mënees na cee def ay thèse doctorat. Njabootu Thierno Mahmoud Sall, maa ngi leen di ziyaara ak xalifaam ci jataay bi, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, di leen jéggulu kàddu yi ñuy jël. Ñun liñ ñu laajoon rek mooy ñu wax ci Thierno Abou Dia. Kon jataay bi su ma fi toogee, dañuy fàtte xañ ne baat yooyu ngeen ñuy tudde, am na ñu ñuy tudde ay tur yu bari, ndax jaar-jaar yi xaw a bari, ñu bari xaw a bari solo. Waaye fii moom kenn rek lañ fi nekk, taalibe Thierno Abou Dia. Loolu rek lañ fi waxee, taalibeem rek lañu tooge ci jataay bi, ci la ñuy waxee, ndax man dama bokk ci ñi nga xam ne loolu itam c'est personnel. Thierno Abou daf maa for, donte xamoon na ma, xamoon naa ko, waaye defar ma ba Sénégal yépp xam ma. Moom daf maa for, defar ma, ñemeloo ma, déey ma, ñaanal ma, conseiller ma, irshad ma, gindi ma, teg ma ci aw yoon ba Sénégal yépp xam ma. Kon gàcce ngaalaama suñu góor googule. Wax ci moom nag lu jafe la, ndax dafa bari woon ay dimension. Soo bëggee wax ci moom en tant que baay, baay rek, da nga naan baay bu baax la, baay bu jaboot la woon, baay bu mënoon a yar la, baay bu amoon fulla la, baay bu mënoon a jël alalam def ci njabootam. Doo pare. Loolu danaa ko bàyyi gaa ñi ñu wax ko. Soo bëggoon a wax ci moom en tant que magum daara, parce que da ngay nekk taalibe, mu ñëw won la ni maa la njëkk ci daara ji, nekk sa doyen, da la nettali ay jaar-jaaram ci daara. Loolu tam boo fa bëggoon a wax, man nga fee fanaan te doo pare. Waaye man ci ñaari domaine rek laay wax ci moom. Moom en tant que sëriñ, cheikh, murabbi, murshid. Balaa ngay xam ci moom li ko Yàlla defal ci wàllu baatin, ci wàllu kas, ci wàllu tarbiya, ci wàllu defar, da ngay njëkk a nangu nekk gim nekkoon fóore, nekk aalim nexriir, xabrun aalimun nexriirun. Baat yooyu nag, xam na gaa ñi jàng-njàng yu sori mën nañ koo firi. Fóore la woon joo xam ne saa yoo gagee ci Xalil, man dama daan gag ci Xalil, wala ma indil ko Lexmiraar Ibnu Buuna, Fekk njaboot gi toog fa, mu ni ma: "Yow, li tax mu bëgg a waxtaan ak yow mooy danga may waxtaan loo li ma neex. Ñii bari ñii ñëpp ci salle bi, xam nga luñ may wax? Thierno ñaanal ma, damaa bëgg lii. Thierno ñaanal ma, damaa bëgg lii. Thierno ñaanal ma, damaa bëgg lii. Yow nag boo ñëwee ci xam-xam la ñuy waxtaan. Loolu moo tax sa waxtaan neex ma. Te danga may laaj loo xam ni bi ma ko jàngee léegi mat na 50 at, 60 at, kenn laaju ma ko." Thierno Abou Dia, al Cheikh al Mukashaf, mais citoyen guide ci wàllu citoyenneté. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Mënumaa wax lu bare nag, xaw ma fu waxtu bi nekk, waaye bu ñu nekkoon ci géeju waxtaane ko, dañuy réer. Dañu toog Màkk barki démb, man ak ñaari njabootam, ñu nekk ci suñu néeg ci Màkka, nekk ci Thierno Abou Dia ba tardé ndogu, waxtu ñu waroon dem, ñu nekk di wax, di wax, di wax. Ma ni leen: "Gaa ñi, xam nga ñun dañoo juum, dañoo war a bind ay livre ci góor ñi. Bàyyi leen seen caaxaan yi, moom sañ na nëbbutu, mais yéen sañu leen koo nëbb." Far Yàlla indi lii. Moo tax, monsieur le maire, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay jaajëfal. Yàlla dogalul suñu gisee, waaye gisee nañu ci xam-xam, gisee ci jëf. Monsieur le maire, def nga jëf ju alxuraane. Yàlla li mu njëkk a def ci alxuraan mooy iaadatu kitaabati taarix. Loolu la Yàlla njëkk a def ci alxuraan. Bi alxuraan dikkee, lim ñu njëkk a jàngal mooy góoru Yàlla yi fi nekkoon démb ñooy ñan, ñu fàttaliku leen. Ñooñu liggéeyu ñu woon pour ngistal, waaye Yàlla moo nammul nitam di ko liggéeyal ba pare ñu di ko fàtte. Yàlla nammul loolu. Moo tax nga gis foofu wazkur fil kitaabi Ibrahima. Ibrahima pourtant daawul wane boppam. Alquran ñëwati wazkur fil kitaabi Muusa, wazkur fil kitaabi Maryama, wazkur fil kitaabi Idrissa. Ñii mu tudd ñii ñëpp dañoo nëbbutu woon, mais Yàlla ni tudd leen yow Muhammad. Moo tax may toog na nañ ma ko baal ak sunu xalifa Thierno Ibrahima, ñuy waxtaan ci lii. Ma ne ko yéen de am ngeen kilifa, nun am nañu kilifa goo xam ne léppam da ko doon nëbb.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ceerno Mouhamadou Lamine Sall nee na gannaaw bi mu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli itam ci sangu-sang yi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci gàttal dafa ñëw rek ngir tënk la nga xamante ne soxna Marième Sall mi moom la fi doon wax sànq ci langue française.
Oɗo jiyaaɗo Allah inniraaɗo laawol. Kanko ko laawol, kono holngol laawol o woni mum? Ko laawol ngannduɗaa ngol, as-sirat al mustaqim, mbo Allah haalata e Qur'anul Karim, taw koye Fatiha, ngol woni Ceerno Mahmoud Sall. Ngol o jannginatno, ngol o tampanatno, ko heen o nehi hoore makko, heen o nehi ɓesngu makko. Kala mo o jannginno, koye ngol ɗon laawol o rewni ɗum. Ɗum noon, so inniraama laawol kay, ko laawol ngol barkinto e makko, wonaa omo barkino e laawol ngol.
Nee na Ceerno Mahmoud Sall mi nga xamante ne Yàlla dogal na tey bokk na ci ñi moom ngoonu tey gi. Monsieur le maire jagleel leen ko, ñu daal di leen tuddee benn boulevard wala benn yoon. Nee na bu ñu ko tuddee yoon, wax dëgg Yàlla teg nañ ko fañ ko war a teg. Nee na yoon bi nga xamante ne Yàlla moom lay jàngale ci Alquran di as-siraat al mustaqim, yoon bu jub xocc jëm ci Borom bi subhanahu wa taala. Nee na axankay Ceerno Mamadou, loolu moo nekkoon dundam. Kon lañ ko tuddee tey, loolu mooy barkeelu ci moom, waaye du Ceerno Mamadou moom mooy barkeelu ci yoon wi ñu ko tuddee tey.
O jibinaa noon ko nokku ene wiyee Donnay, ko e département Podor jeyaa. O jibinaa ko 1931. Jibini mo ko sohna moƴƴo biyeteeɗo Mariam Kane.
Nee na Yàlla dogal na moom Ceerno Mahmoud Sall mu ngi ganisee àddina bërëb bu tudd Donnay fële ci Fuuta, ci département de Podor. Nee na mu doonoon koo xamante ne waajuram bu jigéen mu ngi tuddoon Soxna Mariam Kane Sy.
Mariam Kane Sy. 1931.
Yàlla def 1931 ci la gane si àddina moom Ceerno Mahmoud Sall rahmatullah alayhi.
Kono ganndal makko.
Nee na waaye xam-xam bi ko Yàlla joxoon.
E peewal makko.
Ak njub gi Yàlla defoon ci moom.
E jibinannde makko.
Nee na ak juddoom moom Ceerno Mahmoud Sall.
Feeñi gila o suwaa jibineede.
Loolu Yàlla dafa dogal mu amoon ay mandarga yu bari balaa muy ñëw ci kër àdduna.
No maaɓaa nde reedu, neene makko ene yaanoo Podor, ene hooto Donnay. Jiyaaɗo Allah gooto ganndo, biyeteeɗo Ceerno Hamidou Sy. Ceerno Hamidou Sy, o janngini Ceerno Ɗaha Dia to e Diatar.
On no yaakintono kikiiɗo, ene wirda, kurus mum saami. Neene makko Mariam Kan o hocci kurus o. O wone laaknude kurus o noon, haa wiya ko sohnaajo gooto biyeteeɗo Mariam Kan to e Donnaay, ummino Podor ene hoota Donnaay, kañum hucci kurus o.
Nee na alhamdulilah rabbil alamin, moom Ceerno Mahmoud, bi ko waajuram bu jigéen, maanaam biñ ko ëmbee, Yàlla dogal yaayam doxoon yore kurus di wird.
Wona yaayam. Yaay makko ummino ko Podor ene hoota.
Yaayam moo jógoon Podor di dem Donnaay.
Ceerno o ene yaakindo.
Nee na Yàlla dogal am benn sëriñ bu doon doxantu.
Kurus makko saami.
Kurusam daal di wadd.
Kanko yummiraaɗo o, o hocci kurus o.
Nee na yaay ji daal di for kurus googu.
Ceerno no tottaande kurus o.
Nee na sëñ bi biñ ko indee kurus gi ñu daal di ko jox.
O wi.
Mu daal di ne.
Koccuɗo kurus makko o de.
Nee na ki for sama kurus gi day.
Ɓayri wiyaama ko debbo.
Comme te wax nañ ab soxna la.
Kala ɓiɗɗo mbo edi jibinde.
Incha Allah doom bi muy njëkk am, muy njëkk gën si àddina.
Caggal no hocci nde kurus o.
Gannaaw bi mu foree sama kurus gi.
Woto waɗande hay huunde.
Bu mu def dara.
Hay huunde woto liggini.
Buñ ko liggéey, buñ ko jox benn liggéey, buñ ko sant lenn na ko liggéey.
So wonaa yo janngoy.
Lu dul na dem jàngi.
Waɗno won dañde duuɓi 5.
Nee na bi mu amee 5 at.
Omo jogii baam makko tokooso.
Yàlla def mu am benn baay taxam.
Ene wiyee Ceerno Hamme Ali.
Bu tudd Ceerno Hamme Ali.
Ko baawɗo Qur'an.
Nee na Yàlla dogaloon mu maîtriser woon Alquran.
Joom ijaz.
Mu amoon itam benn diplôme buy wane kii maîtriser na Alquran.
To e safalɓe o janngi.
Mu ngi jànge woon ca naar ya.
O totta on, kañum janngani mo.
Nee na kooku moom moo ko jàngal.
Kala ko janngi e Qur'aana.
Yàlla dogal la mu mosoon a jàng ci Alquran.
Ko on janngani mo ɗum.
Loolu sëñ boobu moo ko jàngal.
Omo yaara e duuɓi 5, o nawi Mali.
Yàlla dogal noonu itam sëñ bi ànd ak moom ba Mali di ko jàngal.
O woni toon omo jannga Qur'aana.
Mu nekk fa di jàng Alquran.
Gila omo yaara e duuɓi 5 haa duuɓi 10.
Bi mu amee 5 ans ba mu am 10 ans.
Yumma makko rutti caggal makko.
Yàlla dogal ci diggante boobu ci la yaayam dellu ci boromam.
Ay, ɗum waɗi o wuuraani yumma makko hay dara.
Nee na moo tax Ceerno Yàlla dafa dogal xamuloon dëgg-dëgg yaayam.
Hade makko artude.
Balaa muy ñibbisi.
Taw o yumma makko wirniima.
Yàlla dogal yaayam làqu.
O ummi ɗoon, o fayi Kayhayɗi.
Nee na ci la fa jóge nag mu daal di continuer mission ba mu doon def, mooy fàggu ji xam-xam, mu dem fële ci Kayhayɗi.
Janngoyde sharia.
Muy jàngi lu ñu tuddee sharia.
Moƴƴo ganndo.
Yàlla dogal ba mu fa demee mu gis fa borom xam-xam bu baax, bu am xam-xam lool, ñépp nangul ko.
Ene wiyee Ahmad Nene Ba.
Mu tudd Ceerno Ahmadou Nene Ba.
Hade makko yaade.
Waaye nag Ceerno balaa muy dem.
Caggal Qur'aana o.
Gannaaw bi mu jàngee Alquran.
Woni ganndo gooto gonɗo Pire.
Am na benn borom xam-xam bu Yàlla dogaloo mu toogoon ci Pire.
Ene wiyee Ceerno Salif Ba.
Mu tuddoon Ceerno Salif Ba.
On janngani mo nahwu.
Kooku jàngal na ko xam-xam bu tudd naxu, mooy grammaire arabe.
Hade makko yaade Kayhayɗi taw o waawi nahwu.
Balaa muy dem Kayhayɗi fekk maîtriser na grammaire arabe.
O janngi toon sharia haa o gayni.
Mu jàng fa sharia ba noppi.
Haa o ɓaari.
Ba mu jeexal sharia.
O arti.
Mu Yàlla dogal mu delluwaat.
To wiyetee koreeji makko.
Mu delluwaat ci ay mbokkam.
O ɗanni, o fayi Mali kadi.
Mu daal di tukki, mu dem fële ci Mali.
O yehi Guinée.
Dem na Guinée.
O yehi Mauritanie.
Dem na Mauritanie.
Fof ɓeydude ganndal makko.
Waaye yooyu yëpp nag, voyage yooyu yëpp ngir mu gën a approfondir ci wàllu xam-xam.
O arte ganndo laaɓtuɗo.
Yàlla dogal mu ñibbisiwaat ci borom xam-xam bu ñu nangul lool.
Mbiɗo Seydi Alhaji Mouhamadoul Mansour.
Bu tudd a Seyid Alhaji Mouhamadul Mansour.
Cheikhul Qawmi.
Mooy Cheikhul Qawmi.
Ɓii Alhaji Malick.
Nekk doom ci Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
O waɗni mo tarbiya e laawol Tijani.
Nee ne kooku moom moo ko defal tarbiya ci tariqatu Tijaniya.
Haa on ñande rutto nde e joomum.
Bi Yàlla dogalee kooku di dellu ci boromam.
Hay on ñalawma.
Ci bés boobu.
Aayeeje ɗe on janngannoo nde.
Ma aaye Alquran ya mu ko doon jàngal.
Kanko jannganno ɗum Qur'an o ɗon.
Moom moo ko doon jàngal aaye yooyu.
No rutti nde kadi e joomiiko.
Bi Yàlla dogalee mu dellu ca boromam.
Kanko Ceerno.
Moom sëriñ bi.
O yehi to e Ceerno Saïdou Nour.
Mu daldi demaat fële ci Ceerno Saïdou Nour.
On janngani mo usul.
Ngir mu yokk xam-xam, mu jàngal fa li ñu tuddee usul.
O janngani mo balaaga.
Jàngal na ko balaaga.
O janngani mo Safinatou Saada.
Jàngal na ko Safinatou Saada di téere sunu maam Cheikh Omar.
Fof o janngino ɗum de.
Nee na yëpp jàngoon na ko.
On no horsini mo.
Waaye kooku dafa am cofeel ci moom.
Won ko yii e makko.
Am na itam la mu gis ci moom.
Wi mo yo artu.
Mu ne ko: "Hey Ceerno, la ma bëgg mooy nga dellusiwaat."
A janngino ni.
Jàngoon nga.
Kono mi janngitin ma ɗiɗo fannuuji.
Waaye dama la bëgg a jàngal yeneen matière.
O wi ñalawma gooto.
Mu ngi ci ay waxtaanam, nee na benn bés.
O yehi to wiyetee Waqinan.
Mu dem fële ci Waqinaan.
Omo yara toon ataaya.
Mu toog di naan ataaya.
Omo wonde e ɓii bammakko gooto wiye Ceerno Ahmed Tidiane Sall.
Moom ak doom baayam mu tudd Ceerno Ahmed Tidiane Sall.
Eɓe ñoho Ceerno Seydou Nourou.
Nee na ñuy waxtaan di jëw Ceerno Saïdou Nourou.
O wi Ceerno Tidiane, njehen ƴeewoyen kaalis.
Mu ne ko Ceerno Tidiane, lu ñuy toog di perdre suñu temps, nañ dem wuti xaalis.
En njooɗo e Ceerno Seydou Nourou tan.
Toog fii ci Ceerno Seydou Nourou rek.
En ngaynata janngude.
Duñu pare jàng.
Yiira men fof ndaɗi men.
Sunu morom yëpp ñii dem nañu tukki am, te ñun ñu ngi nii ba léegi fa ñu nekkoon fa la ñu nekk.
Nde ɓe ngarti nde to e Ceerno Seydou Nourou.
Bi Yàlla dogalee ñu daal di fa jógee ñëwaat ci Ceerno Seydou Nourou.
O wi on ngottiima.
Ceerno ne ah, waaye la ma leen njëkk laaj mooy ndéem añ ngeen?
On njari ataaya?
Naan ngeen ataaya?
Ɓe mbi eey.
Ñu ne ko aha kay Ceerno.
Ceerno Seydou Nourou wi on ñohii kam de.
Ceerno ne na ah, naan ngeen ataaya, añ ngeen, waaye joo ngeen ma.
Ah, o wi noon aan Ceerno Mamoudou.
Mu ne ko yow Ceerno Mahmoud.
Mbiɗa aɗa yiiloyo kaalis.
Nga ne ngay wuti xaalis.
A dañta kaalis e aduna ma.
Mu ne ko sa dund doo ci am xaalis.
Aan ko ganndal tan woni liggey ma.
Yow la la Yàlla sédd mooy xam-xam rek, jàng, jàngale, jeex na tàkk.
Ya jannginoy.
Jàng, demal nga jàngale ji.
Hay soko jannginteeɓe ko joɓete.
Donte ña ngay jàngale, ña ngay jàngal da nga leen di fay ñuy ñëw nga leen di jàngal.
Ɗum woni liggey ma.
Loolu moom la la Yàlla sédd mooy sa métier.
O won noon ko Allah haaji.
Yàlla dogal mu nekk fa ci, maanaam mu nekk fa diir bu yàgg.
Haa on duwanii mo.
Ba Ceerno ñaanal ko.
O arti.
Mu daal di ñibbisiwaat.
O yo waɗa commerce.
Mu ne itam dafay delluwaat ci commerce bi nga xam ne moo nekkoon ci xelam.
O yehi o somoyi.
Nee na mu daal di dem jënd marchandise.
To wiyetee Sandaga.
Fële ci Sandaga.
Tisi keewɗo.
Mu jënd ay tissus yu bari.
O yehi to e Ceerno Seydou Nourou.
Mu dem ci Ceerno Seydou Nourou.
Yo tuutan mbo he tisi o.
Mu ne ko Ceerno, lii ne mooy sama marchandise, ci laa bëgg a yëngatu, léegi dama bëgg nga ñaanal ma ci.
O yehi o yeewi haa o tampi.
Mu dem daal di jaay wër, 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 wër ba sonn.
Omo yaha Touba Toul en.
Yenn saa mu dem Touba Toul.
Ngumsaan en.
Mu dem Ngumsaan.
Xombol en.
Dem Xombol.
Hay mètre gooto jaraani heen.
Mu wër ba sonn, même 1 mètre ci tissu yi mu yoroon kenn jëndu ko ci.
Haa tissu o fof hankadi boni.
Noonu daal muy wër ci ay tisam, daanaka ba tissu bi amatul benn valeur, mu daal di yàqu. Mu ci ay loxo.
O rondi tissu o fof, o ruttito e Ceerno Seydou Nourou.
Mu daal di yenuwaat tissu yooyu, daal di delluwaat ci Ceerno Seydou Nourou.
O wi aan Ceerno.
Mu ne ko yow Ceerno.
Aan haɗi bage mo jarde.
La ma leer ba leer mooy sama marchandise bi. Yow mi yaa tax ba kenn jëndul.
Gila no tuuɗɗa e bage o haa jooni.
Mu ne ko ndaxte bàyyi naa xel bi ci ñaane tifli ci ba léegi.
Haydara jaraani heen.
Dara jarul.
O wi Ceerno Mamoudou, mi haalino mo ko ɓooyi.
Mu ne ko ah Ceerno Mahmoud, lii waxoon naa la ko bu yàgg.
Magasin neni Ceerno Mamoudou jeyi ɗum.
Magasin mu ngi nii, Ceerno Mahmoud Sall moo ko moom.
A dañta ɗum e nguurndam ma.
Ah, loolu boo koy am du fii ci kër àdduna lay doon.
Ma suuro haa maaya.
Waaye nag incha Allah Yàlla dina defal sutura ba nga làqu suuf.
Kono noon magasin.
Waaye magasin.
Ceerno Mamoudou jeyi.
Ceerno Mahmoud moom moom magasin bi.
A yiyata ɗum e aduna ma.
Loolu.
Mbokk yi, Ceerno Ibrahima nee na alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi sant mbooloo mépp nag.
Nee ñu ngi sant mbooloo mi yëpp nag.
Bàyyiwuñu kenn.
Nee na bàyyiwuñu kenn.
Saa yu ñu yëkkatee suñu bët.
Nee saa yu ñu yëkkatee suñu bët.
Ah.
Nee saa yu ñu yëkkatee suñu bët.
Nee na, ah, waaw, comme yëf yi dañ koo bokk. Foofu yëf yi dañ koo bokk.
Nee na yëf yi dañ koo bokk.
Te ñëpp a fi daje.
Nee te ñëpp ñoo fi daje.
Kon nag ne ñaan na ma.
Nee kon nag ñaan na ko.
Naa wax tukulóor.
Mu wax tukulóor.
Yoo ngi jottali ci wolof.
Nee ñun itam ñu jottali ci wolof.
Sant, en jetta Allah no feewi.
Nee ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Subhanahu wa taala.
Subhanahu wa taala.
Ko waɗani en ko.
Nee lum ñu defal nii.
E moƴƴere.
Ci mbaax.
E yaajeende.
Ak yaatu.
Eɗen ƴefta fof, eɗen nduttina to.
Nee ñu ngi jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla.
Dental ngal ko yaajata ko fof.
Nee li mbooloo mi di yaatu yaatu yépp.
Kala mo ndaarɗaa heen.
Nee képp koo gis rek.
Ko e hoore ma njiitaa.
Nee sa bopp nga gis ci moom.
Ɓee ɗoo ɗiɗo.
Nee ñaar ñii.
Inniraaɓe ɗii ɗoo nokkuuji.
Ñu tuddee leen ñaari bërëb yii.
Kamɓe de mbeltiima.
Nee ñoom ñaar de bég nañ lool.
Ko addani ɓe weltaare.
Nee li andi seen mbégte nag.
Nii ɓe njiiri.
Nee ni ñu gisee.
Ɓesnguuli ɗi.
Nee seeni ay njaboot.
Fof no ngoni gootum.
Ñoom ñëpp ñoo àndandoo doon benn say.
Sa yii, sa nanii ɓesnguuli ɗi.
Nee boo déggee ñu ne njaboot yi.
Ɓesngu Ceerno Mahmoud, jinnaaɗo men Ceerno Mahmoud Sall.
Nee njabootu suñu wajur Ceerno Mahmoud Sall.
Ɓesngu Ceerno Abou Dia, jinnaaɗo meɗen.
Nee ak njabootu Ceerno Abou Dia di suñu wayjur.
Gooto fof.
Ne ñoom ñëpp.
A holli, a holli.
Ne da ngay wone ni rek.
A holli hoore ma.
Ne won nga sa bopp ni daal.
A holli goɗɗo o.
Won nga keneen ki daal.
Ay ni jinnaaɓe ɓe njaarirno.
Ni waajur yi àndee woon démb.
Ko noon njaarirno.
Ne tey itam noonu la ñu àndee.
Nde wonnoo.
Ne daal nga xam ni daal.
Kala ko woni Allah.
Lépp luy Yàlla rek.
Fuɗɗi.
Ne mu tàmbali.
Fuɗɗi, puɗɗunoo ɗum ko Allah, Allah kese.
Ne loolu daal Yàlla rek moo ko tàmbali woon.
O wi ma kana lillahi.
Ne ma kaana lillahi.
Dama wattasal.
Daama wattasal.
Wa ma kana li ghayrillahi.
Wa ma kaana li gayrillahi.
Inqata wanfasal.
Inqataa wanfasal.
Kala ko ngannduɗaa.
Ne lépp loo xam ni rek.
Ko Allah.
Yàlla moo ko tax a jóg.
Ɗum kay.
Ne loolu kay.
Ɓeydoto ustataako.
Ne day yokk du wàññeeku mbukk.
Yeeso tan fayi.
Ne ci kanam rek la jëm.
Kala ko ngannduɗaa noon wonaa Allah.
Ne lépp loo xamante ni nag Yàlla tax koo jóg.
Allah won ko haaji Allah.
Ne Yàlla daal am na lu ko ciy soob.
Kono so ɓooyi.
Ne bu yàggee.
Ma won ko seerndi ɓeen.
Ne dina am loo xamante ni daal moom mooy tàkkali mbir moomee ne.
Wonno jaadigal maɓɓe kamɓe.
Ne ñoom ñaar li nekkoon seen ànd moo di.
Ceerno Mahmoud.
Ne Ceerno Mahmoud.
Saɗa haala e makko.
Ne booy wax ci moom.
Sa nani wiyaama ko bahrun la sahila lah.
Ne boo déggee ñu naan bahrun la saaxila lah.
Ko maayo.
Ne ab dex la boo xamante ni.
Walla ko geej.
Wala ab géej la boo xamante ni.
Alaa tefes de.
Ne géej boobu amul tefes.
Kala ko kaalɗaa.
Ne lépp loo wax rek.
E bannge dokke makko.
Ci ay may yu ko Yàlla may.
Alliyankooji.
Ne daal ay alliyanke.
Dokke alliyankooji.
Ne daal ay may yoo xamante ni Yàllaa koy maye.
Kala ɗo cikkuɗaa.
Ne fépp foo yaakaar rek.
Ceerno Mahmoud Sall.
Ceerno Mahmoud Sall.
Anndu ɓuri ɗoon.
Ne xamal ni daal fi nga ko teg weesu na foofu.
Ko joom geɗal e Annabi.
Ne borom cër la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ɗum ko min, amin ceedi.
Ne loolu moom mi Ceerno Ibrahima daf koo seede.
Won noon.
Ne nag nga xam ni.
Won ɗo rewetee.
Am na fu ñuy aw.
Ko yeewta yeewta ko.
Ne lu ñu mën a waxtaan, lu ñu mën a nettali yépp.
Ma won ɗo heddi.
Ne dina am lu des.
Kono amin nganndi ko neɗɗo.
Waaye daal xam nañu Ceerno Mahmoud Sall mi nit Yàlla la.
Ni no Ceerno Mouhammadul Amin o.
Ne Ceerno Mouhamad Lamine Sall mi toog nii.
Min nehi koye juuɗe makko.
Ne ñoom ñaar ñoo yarandoo ci ay loxo Ceerno Mahmoud Sall.
Needi ndi.
Ne yar bi.
Kono ganndal ngal.
Ne xam-xam bi.
Kala ko a sikka, kala ka sikka cikkuɗaa.
Ne lépp loo yaakaar ni rek.
Ceerno Mahmoud anndaa ɗum.
Ceerno Mahmoud Sall xamu ko.
Alaa.
Ne déedéet.
Allah na walli mo de.
Ne Yàlla dimbali na ko de.
Ɗiɗo laabi hannde.
Ne yoon yi tey jii nii.
Heen saaji mi ndaara laawol ngol.
Nee na yenn saay mu xool yoon bi.
Mi weltoo kono mi jala.
Ne mu kontaan lool waaye mu reetaan.
Ko waɗi ɗum?
Ne li ko waral moo di.
Sinno ko nguurndam makko.
Ne bu doon ci biir dundam.
Omo jooɗii ɗo.
Mu toog fii nii.
Mbiyaa aɗa innira mo laawol.
Ne ñu ne ko dañ lay tuddee ab yoon.
Ɗum o jaɓataa.
Ne loolu du ko nangu de.
A waawaa haalde haa o jaɓa.
Ne munoo fexe ba Ceerno Mahmoud nangu ko.
Alaa, sa wiima.
Ne boo ko waxee dama lay tuddee nangam rek day bañ.
Yehi.
Ne dem nañu.
Haa Ceerno Mahmoud.
Ba Ceerno Mahmoud.
Wonnoo ko ballal Allah.
Ne nga xam ni daal ci mbaaxu Yàlla.
Banndiraaɓe no nani taari min.
Ne daal mbokk yépp ñu ngi nii wër ko.
Kono so heddinooma Ceerno Mahmoud.
Ne bu desoon Ceerno Mahmoud Sall dong.
Hay mahde galle o mahata.
Ne tabax kër sax du ko def.
Mbiɗaa mo fof.
Ne lépp loo ko wax rek.
O hollete ɗo ko aduna.
Daf lay wax ni fii aduna la.
En ɓennat.
Te aduna bi dañuy jaar jàll.
Nden noon nganndaa.
Ne kon nag nga xam ni.
Alaa ko wonnoo haaju makko.
Amul lu nekkoon yitteem.
Haaju makko fof.
Ne yitteem nag.
Wallaahi ko ganndal tan.
Ne xam-xam rek moo ko laloon.
Ɗum noon hasanan liman waa.
Naam.
Nit koo gis.
Ne nit koo gis.
Sa ginnaaw rek.
Sa ginnaaw rek.
Mooy lan?
Ne mooy lan?
Li ñuy wax, li ñu lay waxtaane.
Ne liñ lay waxtaane.
Ak li ñu lay nettali.
Ak liñ lay nettali.
Soo rafetalee lépp.
Ne soo rafetalee lépp.
Lépp rafet.
Lépp rafet.
Sa ginnaaw tamit noonu la.
Ne sa ginnaaw tamit noonu lay mel.
Ñoom tamit noonu lañ dundee.
Nee na ñoom daal noonu lañ jullee woon.
Noonu la ñu dundee woon.
Ne noonu lañ dundee woon.
Ah, ñu ngi sant nag.
Sëñ bi ne ñu ngi sant nag.
Mbooloo mi yëpp.
Mbooloo mi yëpp.
Su doon sago.
Ne bu doon sago, monsieur le maire.
Ñu bind.
Ñu bind.
Kenn kenn.
Kenn kenn.
Topp ci turam.
Topp ki turam.
Ak santam.
Ak santam.
Ndax ku la teralal sa,
Ne ndax ku la teralal sa kilifa.
Yow la teral.
Yow la teral.
Mo kii, Ablaye Sy mi.
Ne Ablaye Sy mi.
Léegi léegi laa ko wax.
Léegi léegi laa ko wax.
Kii yore kii mairie bi.
Ne ki yore kii mairie bi.
Seen organisation bi.
Ne seen organisation bi.
Moo ne waa Ablaye yëg na ko.
Ne moo ni waa Ablaye yëg na ko.
Ah, ma ne ko nag yaa ma koy
Mu ne ko ah, yaa koy wax de.
Mu woo ko téléphone.
Ne mu woo ko téléphone.
Ci la waaxu ñëw.
Ci la waaxu ñëw.
Te kilifa la nag.
Ne te kilifa la nag.
Lu ko wër.
Ne daal lu ko wër.
Tabaarikalla.
Tabaarikalla.
Waaye nag.
Waaye nag.
Sant Yàlla la.
Sant Yàlla la.
Ah, sama rakk yi nag.
Ne rakkam yi nag.
Ndax daa am loo xam ne lu jafe de.
Ne dafa am loo xamante ne lu jafe la, monsieur le maire.
Ñoom ñëpp a ma nangu.
Ne ñoom ñëpp ñoo ma nangul.
Ku ma ni fanaanal fii.
Ne ku ma ni fanaanal fii.
Nga fanaan fii.
Nga fanaan fii.
Ku ma ne minuit.
Ne ku ma ne minuit.
1 heure.
1 heure.
Ma yee la.
Ma yee la.
Ne kaay demal ma Dakar.
Ne la kaay nga demal ma Dakar.
Soo amee essence dem.
Ne soo amee essence dem.
Soo amul essence dem.
Soo amul essence dem.
Ndax bëggoo ma yeewu.
Ndax bëggoo ma yeew.
Ma lay laaj naka waa Nga ma wax loo fii la dugg.
Ma lay laaj naka waa Dakar. Ne nga may wax fii la dugg wala fii la génn.
Ñoo def lépp.
Ne daal rakkam yi ñoo def lépp.
Kaay ma lii, kaay ma yilif la.
Ne kaay ma yilif la.
Dëgg la de.
Ne dëgg la de.
Waaye yaa ma yilif.
Waaye yaa ma yilif.
Moo gën a nekk.
Moo gën a nekk dëgg.
Ñoom nag dañu ne maa leen.
Ne ñoom daal dañoo ñëw rek ne ko sëriñ bi yaa ñu yilif.
Fekkee ne xam-xam.
Ne bu dee xam-xam.
Ñoo ma ko ëpp.
Ñoo ma ko ëpp.
Fekkee ne koomte.
Ne bu dee komte.
Ñoo ma ko ëpp.
Ñoo ma ko ëpp.
Ñoo ma ëpp ay pexe.
Ñoo ma ëpp ay pexe.
Ñoo ma gën a xam.
Ñoo ma gën a xam àdduna.
Lu ñëw ñu jox ma.
Waaye lu ñëw ñu jox ma.
Yal na leen Yàlla fay.
Ne yal na leen Yàlla fay.
Seen taxawaay rafet na.
Seen taxawaay rafet na.
Di wax ci seen tur.
Ne di wax ci seen tur.
Ñoom ñëpp kontaan nañu.
Ñoom ñëpp kontaan nañ, monsieur le maire. Ne yal na Yàlla fay.
Yal na Yàlla fay.
Yal na Yàlla fay.
Gudd na.
Ne gudd na.
Waaye nag.
Waaye nag.
Yaa ma wax loo.
Ne yaa ma wax loo, monsieur le maire.
Bokku man bi bokku ci woon ñu naroon wax.
Ne man sax bokkuma woon ci ñi naroon wax.
Dama ne.
Ndax dama ni.
Sama rakk yi.
Sama rakk yi.
Jël leen.
Jël leen.
Yéen a ko moom.
Yéen a ko moom.
Waaw, waaye nag ñoo ma.
Waaye nag man ñoom ñoo ma teg fii.
Ngeen wax bay tuddaat ma.
Nee nag ngeen wax ba dugalal ma ci coow li.
Ah, kon nag.
Ah, kon nag monsieur le maire, kon moo tax ma wax rek.
Coow la kay.
Ne coow li nag lépp ci lay bokk rek.
Ah, waaw.
Nee na kontaan nañ bu baax. Jazakumullahu xayran.
Di wax rek kàddu gi ñu ngi ko jël ci turu Cheikh Malick Ndiaye, di délégué de quartier Mbour 1, bi nga xam ne dafa am ngant, doomam moo feebar ba mu nekk ak moom hôpital ci suba ba léegi. Bëggoon nag li may wax, ma wax ko d'abord ci français, parce que bés bu mémorable la ñu toog tey, te ñi nga xam ne li ñu fiy wax dafa war a nekk te day nekk loo xam ne ça restera gravé dans les mémoires, te dafa war a servir également ay génération, ay génération, ay génération, ndax dara taxul ñaari boulevard yi ñu jël ci biir Mbour 1, ñi ñu ko tuddee ay symbole lañu, ay modèle lañu, te histoire dafa war a retenir seen tur. Monsieur le maire, mesdames et messieurs les autorités administratives, territoriales, religieuses et coutumières, chers chefs de quartier, honorables famille Dia et Sall, mesdames, messieurs, c'est avec une profonde émotion, une immense fierté et une grande reconnaissance que je prends la parole aujourd'hui au nom des habitants de notre quartier, à l'occasion de cette cérémonie historique consacrant le baptême de deux de nos principaux boulevards au nom de Thierno Abou Dia et de Thierno Mahmoudou Sall. Cette journée restera gravée dans notre mémoire collective. Elle témoigne de la volonté de notre communauté et de nos autorités de rendre hommage mérité à deux hommes d'exception qui ont consacré leur existence à l'enseignement du Saint-Coran, à la transmission des valeurs de l'islam et à la formation de plusieurs générations de croyants.
Thierno Abou Dia et Thierno Mahmoud Sall n'ont pas seulement enseigné des versets, ils ont formé des consciences, éduqué des caractères, inculqué les valeurs qui fondent une société harmonieuse. La foi, le respect, l'humilité, la discipline, la solidarité, le pardon et le travail bien fait. Des milliers d'enfants, de jeunes et d'adultes sont passés entre leurs mains bienveillantes. Beaucoup sont devenus des imams, des enseignants, des cadres, des commerçants, des artisans ou de simples citoyens exemplaires portant partout l'héritage moral reçu auprès de ces illustres maîtres. Aujourd'hui, leur nom quitte les souvenirs de leurs disciples pour entrer officiellement dans le patrimoine de notre cité. En donnant leur nom à ces boulevards, nous accomplissons un acte qui dépasse la simple dénomination d'une voie publique. Nous faisons entrer notre histoire dans notre géographie. Nous permettons aux générations futures de s'interroger: qui était Thierno Abou Dia et Thierno Mahmoud Sall? Pourquoi la communauté a-t-elle voulu immortaliser leur mémoire? Ainsi, chaque plaque portant leur nom deviendra une leçon d'histoire. J'exprime notre profonde gratitude à monsieur Mamadou Djité, maire de la commune de Thiès-Ouest, et à toute l'équipe municipale qui ont accepté de perpétuer la mémoire de ces deux grandes figures religieuses. Ce geste est un puissant message de reconnaissance envers tous ceux qui œuvrent silencieusement à l'éducation spirituelle de notre jeunesse. Je salue également les familles Dia et Sall qui peuvent être fiers de l'héritage laissé par leurs illustres parents. Leur exemple constitue un patrimoine moral qui appartient désormais à toute la communauté. À notre jeunesse, je voudrais adresser un message particulier. Les véritables héros ne sont pas seulement ceux qui occupent les plus hautes fonctions ou accumulent les richesses. Les véritables héros sont ceux qui consacrent leur vie à transmettre le savoir, à former des hommes et des femmes de bien, à construire des consciences et à rapprocher les cœurs de Dieu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen ko baal, di ñaan subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak sañ-sañ ak man-manam, Yàlla Yàlla jéggal ñu rëcc rëcc yépp ak matatu doomu aadama, fa tabaarakallah, ndax alkamal lillah, Yàlla rek moo mat, mais al insaan laysa bi kamal. Bu ko defee, di nuyu kilifa yi fi teew yépp. Maa ngi wutal sama kàddu nag ci ndigalu sunu imam, sunu kilifa, sunu ndijaay, di borom xam-xam ca wàcce boppam lool, muy Cerno Alhaaji Yunus Dia, di imam ratib Mbour 1. Ñu di koy nuyu ci turu waa jumaa ji, ndax jumaa ji ñëpp a ngi toog, ñu ngi fi toog, ak turu quartier bi nu ne di Mbour 1, ak ci turu waa Thiès gépp, ndax imam, fa tabarakallahu, li ma ko bis bu ne, dafa nekk borom xam-xam bu wàcce boppam. Te yonent Yàlla Muhammad moo wax ni ku wàcce sa bopp, Yàlla yëkkati la. Man tawaada'a rafa'ahu Llahu, ci la ko Yàlla boole. Cerno, maa ngi lay nuyu di ziar, sunu nijaay, sunu kilifa, sunu imam. Mu mel ni bi muy ñëw, ànd na ak délégation bu rëy. Ba Jóob naa ne ma nga nee toog, imam Ndiir ma nga nee toog, fa tabarakallahu, imam Saw mi ngi toog, imam Ablaye Faye ma nga nee toog, imam. Maanaam Olof nee na ku lim doo juumee, da nga dul matal. Mais waa jumaa ji ñëpp a ngi nii toog. Ku ma tudd sa tur nga jéggal ma, waaye gis nañ ñëpp. Gannaaw ba nuyoo Ceerno sunu imam ba pare, ma teg ci Sunu ndijaay di sunu xarit al imam Masid Mbay al Qaadi, jarbaatam bi dend ak moom di Ahmed, di sama wëllër, di sama lépp. Kon alqaadi, ñu ngi lay nuyu, di ñaan Yàlla dëgëral la te kattanal la. Teg ci sunu ndijaay Cerno Maxtaar Dia, yàgg na noo bokk kaamil, maa moom daje fa tabaarakallaahu ci kër taal mii, ndax taal ci jumaa ji lay jullee, ci jàkka ji lay jullee. Kon sama nijaay, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wéru xel, wéru yaram. Di ci teg sunu mag, ñu bokk association bu baax bu yàgg, muy al imam Tahir Fall, di ko am taxawaay ci dëkk bi. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral fa tabaarakallaahu, ak ñim ko bokkal ñëpp. Teg ci fa tabaarakallaahu waa kër Pa Abu Dia. Pa Abu Dia dama laa toog ak moom, sama nijaay dama laa yónni ci moom, ma fay dem di toog di fa fekk ñoom Ibrahima mii, ñoom xam na li may wax. Ma fay toog di waxtaan ak moom, muy góor gu baax, góor gu bëri xam-xam, ca oyof, ca yaatu, bëri ñu mu jàngal, ñu mu forme fii ci Thiès ak fu du Thiès. Kon su ma nuyoo waa kër Abou Dia, jiital ca suma mag, sama xarit, muy Thierno Ibrahima Dia, mu yóbbaale ñëpp géew. Kon Thierno, ñu ngi lay nuyu ak waa kër Abou Dia ñëpp ak ñi mu jàngal ci jotaay bi. Gis naa ñu bëri ñu mu jàngal jotaay bi, ñu ngi fi teew. Kon ñëpp ñu ngi lay nuyu pour bañ a guddal kàddu gi rek.
Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Monsieur le maire, mesdames et messieurs les autorités administratives et religieuses, vénérables frères et sœurs de la voie Tidjania, chers disciples de Thierno Mamoudou Sall, venus de près ou de loin, en ce jour, chers parents, très chers membres de notre grande famille Sall, mesdames et messieurs, c'est avec un cœur rempli d'émotion que je prends la parole aujourd'hui, au nom de toute notre famille, pour vous exprimer notre gratitude la plus profonde aux autorités de la commune de Thiès-Ouest. En donnant le nom de Thierno Mamoudou Sall à cette avenue, vous offrez à sa mémoire un hommage public et durable. Et nous vous en remercions du fond du cœur, monsieur le maire. Une avenue, comme vous le savez, mesdames et messieurs, c'est un lieu de passage. Des milliers de pas la traverseront, souvent sans s'arrêter. Mais désormais, chaque fois que quelqu'un prononcera son nom pour indiquer un chemin, pour donner une adresse ou pour dire simplement « Rendez-vous avenue Thierno Mamoudou Sall », ce sera un rappel discret qu'un homme est passé sur cette terre en y laissant une empreinte de savoir, de foi et d'humilité. C'est un honneur immense et je voudrais en ces quelques instants vous redire qui il était. Kan mooy Thierno Mamoudou Sall? Est-ce que sa vie prit racine à Donaye, où il vit le jour vers 1931. La tradition familiale rapporte qu'un présage précéda sa naissance. Sa mère, mon homonyme, Mariam Kane Sy, ramassa avant sa venue au monde le chapelet d'un saint homme, signe qu'interpréta comme l'annonce d'un destin consacré aux sciences sacrées. Dès ses premières années, il fut livré à cet appel et à peine âgé de 5 ans, il fut placé sous la tutelle du maître coranique Thierno Hamme Ali et dès lors commencèrent de longues années d'errance studieuse et d'ascèse intellectuelle à travers les terres d'Afrique de l'Ouest. Il poursuivit son labeur d'apprentissage et couronna ses affaires et ses efforts par la mémorisation intégrale du Saint-Coran vers l'âge seulement de 10 ans. Qui dit mieux ? Le sacrifice de la famille fut réel et profond, mesdames et messieurs, car à son retour, il apprit la disparition de sa mère, que son long périple l'avait empêché de revoir. Mesdames et messieurs, ce prix consenti rappelle à quel point le service du savoir suppose souvent des renoncements courageux. Sa quête ne connut pas de trêve. Il le conduisit à Kayhaydi auprès de Thierno Amath Neneba et de Thierno Mohamed Bokar Kane, Où sa ferveur et l'éclat de ses dons se révélèrent bientôt aux yeux de ses maîtres. Impressionnés par son intelligence, ils lui confièrent à mesure des fonctions d'enseignement, convaincus d'avoir devant eux un esprit d'exception. Les voyages savants qui suivirent le portèrent en Guinée, puis en Mauritanie, terre où il affina sa maîtrise de la langue arabe et approfondit les sciences islamiques dès l'âge de 25 ans. Il se dressait déjà comme un érudit achevé. Son itinéraire spirituel gagnait encore en intensité sous la conduite de El Hadj Mansour Sy Balkaoumi, qui l'initia aux arcanes de la Tidjania et l'éleva au plus haut grade de la confrérie. Comme beaucoup, il connut la tentation d'une autre voie et s'essaya au commerce en Côte d'Ivoire. Mais la vie le reconduisit bientôt vers ce qui était véritablement sa vocation, l'enseignement. Comme l'ont conseillé, encouragé de grandes figures religieuses parmi lesquelles Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh et Thierno Seydou Nourou Tall. Il comprit que sa mission principale était de transmettre. Et il revint donc au Sénégal et fonda les foyers du savoir à Grand Thiès, puis aux HLM Route de Mbour, lieu où des générations entières viennent s'abreuver à sa science. Et pour ne citer que cela, mon cousin et frère Lamine Sall en est la parfaite illustration. En matière de fiqh, en matière de sunna, en matière de droit islamique, je pense qu'il peut être fier.
Ceerno Abou Dia, ndax bi mu demee al mamlaka al arabia saoudia, lan lu ko yóbbu woon? La ko yóbbu woon mooy jaamu Yàlla kese, du leneen. Ba mu àggee it, la ko fa Yàlla faye mooy doomu saoudien yi dañoo wàññeekuwaat jox ko bopp. Musul seqi tànkam dem fa pour dërëm, musul am. Saoudien yi ñoo wàññeekuwaat di sol seen dàll fii ci biir Somme. Ñaata saoudien ñoo doon jóge Arabie Saoudite di ñëw di ziar si Ceerno Abou Dia fii? Kon loola du ay caaxaan. Ceerno Abou Dia, yal na Yàlla yërëm ko. Benn sëtam daf koo woy, ñu di ko Ali Mariam Dia, maanaam ci marsiyam. Bokk na ci la mu ko woye mooy njirim yi, woy ñàkk ñi, boroom kër yu jaaxle, ñoom ñépp. Keroog bi mu génne àddina, ñépp la seen rangooñ wadd. Ndax Ceerno Abou Dia mooy ki nga xamante ne kii li Alquran di wax, yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Moom moo doon dund, nit jóge fële ñëw, dépasse bu mu doon joxe ci këram mu fab ko joxe ko, des ak Yàlla. Ñaata yoon la ko def? Lii Tahir Fall wax mooy formé, man mii bokk naa ci mu formé ci loolu arabiya. Yàlla damaa wërsëgaloon man sët yi mu am maa ci mag. Ba pare nag mu bëgg ma, ma bëgg ko, ma ñeme ko lool. Saa bu ma duggee ci kër gi ñooy bokk ndab. Ceerno Abou Dia laa gis kilifa goo xamante ne gi am na benn waay boo xamante ne bii dafa jóge woon xaw ma Mbuur la xaw ma fan ñëw, loxo yi dafa dem ba baaraam yi amatu ko. Ñu taaj añ bi, Ceerno Abou Dia ne woo leen ko, mu ñëw. Ceerno Abou Dia nii la tooge, ni waa ji toogal ci wetam. Néew na tey jii ci biir Sénégal koo xamante ne kii xam nga ci nit, maanaam mu am loolu ñuy wax maradul juza, muy ngaana, nga nangoo bokk ak moom benn ndab. Lii man maa ci teg sama bët te maa ko bokk ak moom.
Di sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Ndaxte Thierno Mahmoud Sall, buñ ñu waxee nañu wax ci moom, dañ ciy kontaan, parce que suñu sëriñ la, suñu papa la, suñu nijaay la, suñu xarit la. Thierno Mahmoud Sall nee nañu Donnaay la juddoo. Donnaay mooy bërëb bu nga xam ni fa la Cheikh Omar daje ak Cheikh Mawlud Fall. Donnaay mooy dëkk bu nga xam ni fa la Cheikh Omar daje ak Abdou Karim. Donnaay mooy dëkku Elimane Ibra Paté, maamu Ceerno Mahmoud, jamono bu tubaab yi ne Cheikh Omar ak ay taalibeem nañ leen tëj ci benn place, ndax boobu dafa amoon benn jàngoro peste. Nañ leen tëj ci benn place bu ñu bouger. Elimane Ibra Paté, nga xam ne nijaay la ci Cheikh Omar, moo taxaw ne Lam Tooro, bu dee suuf si yaa ko moom, kii ko xam nu ñuy def basang, nan lañ ko tuddee?
Taxañ ko.
Taxañ ko nga yóbbu. Waaye boo ko moomul, Cheikh Omar ak njabootam fépp fu ñu nekk nañu dem, maa ko garanti. Elimane Ibra Paté, maamu Ceerno Mahmoud, moo def loolu. Ceerno Mahmoud tamit di sët ci Alpha Ibrahima Sall, di waliyu boo xam ne moo jàngal nit ñu bëri ci Fuuta. Kon nag Ceerno Mahmoud boroom xam-xam la, te ku yewanoon ak ci xam-xamam la. Yemul rek ci xam alxuraan, yemul rek ci xam sharia, yemul rek ci xam sirru ak yi ni mel, mais dafa xam àddina ci boppam, muy ci philosophie, muy ci économie, muy ci sociologie, muy ci généalogie. Expert la ci woon. Moo taxoon mu mun a waxtaan ak ñëpp, ba di waxtaan ak ñu réeroon ni mel, nekkoon ci yeneen idéologie. Moom mu doon saafonte ak ñoom, xeebu leen, di waxtaan ak ñoom, di discuter ak ñoom ci affaire marxisme, affaire maoïsme, affaire athéisme, affaire matérialisme dialectique, matérialisme dialectique, matérialisme historique. Ñëw na mara sëriñ ñi ko mën a jàdd defee. Moom moo doon am débat yu mel noonu ba ñu mel ne man, Yàlla tegaat leen ci yoon. Parce que moom dafa gëmoon ni képp ko nga xam ni da nga nekk, da ngaa weddi, da ngaa xamul rek. Képp ku xam munoo weddi. Comme wóolu woon na xam-xamam nag, moo tax mu doon sawar ci débat. Moom dafa sawaroon ci débat. Te lu ñu borom xam-xam yu bare lu ñu ñemewul, wala nga xam dañuy ñëg, dañuy mer. Booy wax yenn mbir yi dañuy mer. Moom daf ko doon reeroo, parce que dafay naan: réer da ngeen réer rek, bés bu ngeen xamee daa ngeen génn ci li ngeen nekk. Kon nag ku am xam-xam la, te ku woyof la, ku woyof la, ku doylu Yàlla la, macha Allah. Dafa am lu ma sama benn mag nettali, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ngi tudd Habi Mboolu wala Mooma Dëcc. Habi Mboolu suñu mag la boo xam ni ñu bëree fii bu ñu doon tabax moo yor seen chantier. Fii ñu bëree ci waa Fuuta wala waa Donaay, seen tabax Habi Mboolu moo ko doon gérer, boo fa nekkee ak boo fi nekkul. Ceerno Mahmoud dafa nekkoon di def ay briques di muul. Mu am benn borom charrette day ñëw di roñ brique Ceerno Mahmoud yi di yóbbu. Benn jour Ceerno Mahmoud di doxantu, tombé ak borom charrette bi. Mu ñëw ne ko: waaw, yow moom sëriñ bi, briques yi nii ngay yóbbu, lu tax nga ko yóbbu? Mu ne ko: dama ko leb. Ceerno Mahmoud ne ko: danga ko leb, kan mooy sa seede? Mu ne: Yàlla. Ceerno Mahmoud: ah, comme Yàlla mooy sa seede nag, man maa moom briques yi, may naa la ko. Lii Habi Mboolu moom ko nettali, fekke wu ko. Yàlla ko Yàlla yërëm. Xam nga, pour wane rek ban xeetu nit la woon, ci yéwénam, ci xam-xamam, ci yërmandeem, ci maandam ak ci njubam. Te xam lu ma wax ni xam généalogie moo taxoon mu mun dox mbokk, parce que moom Elimaan Donnaay la, waaye tamit Elimaan Dimat la. Dafa xam mbokk. Ku nekk mun na la wax ni lii ak lii ak lii laa bokk ak jiw. Kon nag loolu tamit lu jafe la, ndaxte ñëpp xam nañ lan la Yàlla wax ci mbokk. Kon nag Ceerno Mamoudou référence la sur tous les plans. Nit ku woyof la, nit ku yewenoon ak xam-xamam la, nit ku yaatu la, nit ku bare yërmande la. Te macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Li ngeen def nag du erreur, macha Allah. Tuddee ngeen ko jar a tuddee. Surtout damay ñëwaat ci symbolique bu Mariam Kane wax. Xam nga avenue, mënoon nañ ko tuddee rue, ñu tuddee ko avenue. Xam ngeen lan mooy tekkale rue ak avenue? Ah, avenue mooy ndeyu rue, moo ko féetee ci kaw. Lu tax bu mu nekk avenue mooy yaatuwaay bi, féex bi. Yaatuwaay ak féex moo tax avenue nekk avenue. Kon nag bu ñu ko tuddee Ceerno Mamadou, yaatuwaay baa ngi foofu, péex maa ngi foofu.
Loolu sant Yàlla la. Ñu wax déet, noppiwuñu, ñu ne Thierno Abou Dia, Thierno Abou Dia bu Thierno Mahmoud, ñu tuddee ko rond point. Rond point mooy fu ñëpp di daje. Xam nga dafa yéeme sax lu ngeen def. Man dama yaakaar ni sax est-ce que yéen a ko tey, parce que Thierno Abou Dia rond point la. Macha Allah, ah, Thierno Abou Dia rond point la ci anam yëpp, socialement, spirituellement, économiquement, historiquement, c'est un rond-point. Kon nag vraiment symbolique bi sax pour man daf ma yéen. Donc dama leen ci remercier, yéen mbokk yi ci wuy si bés bi yëpp. Yal na leen Yàlla fay, parce que Thierno Mamoudou mérité na lii. Yàlla na ko Yàlla, yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yéen autorité tamit, Yàlla na leen Yàlla fay. Lii rek laa ci bëggoon wax ci tuuru famille, bugguma gën a guddal. Vraiment kontaan rek, kontaan rek.